Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ndokkeel ci weeru koor bii nga xam ni ci la ñuy dugg. Di am mbégte ak kontaante nag di am ak yéen ay émission fii ci Evenprod, émission yoo xam ne dañ ko fas yéene tuddee jigéen ak weeru koor. Incha allahu rabbi, ñu fas yéene see ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi yépp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu weeru koor bu ñu nangu, weeru koor boo xam ni lépp luy tiyaaba Yàlla daf ñu ko ciy defal, waaye lépp luy bàkkaar Yàlla daf ñu ko ciy dàqal. Suñu première émission nag tey ñi ngi ko jëmale si naka la ñu war a teeroo weeru koor. Xam ngeen ni mbokk yi, weeru koor weer la boo xam ni weeru jaamu Yàlla la, weer la boo xam ne weeru mbégte la, weer la boo xam ne weeru promotion la. Tey booy génn di dem marché rek da ngay préparer. Boo génnoon tey di dem seeti président da ngay préparer. Kon préparation yu bokkul. Bu sa borom kër di ñëw nga koy teeru da ngay préparer. Waaye ñun tam dañoo am gan gu màgg goo xam ni mooy weeru koor. Buy ñëw dañ koy préparer. Ñun jigéen nan lañ war a préparer weeru koor, nan lañ ko war a teeroo, waaye nan lañ ko war a terale. Mbokki soxna yi, xam ngeen ni ñun jigéen dañu bëgg matériel. Tey jii bu weeru koor bi di ñëw, ñu bari si ñun ñi ngi daw ci marché yi di jënd ay ndab, di jënd ay taas, di jënd ay glacière, di jënd ay bool yu rafet. Loolu de baax na ndax weer bu màgg bi ñuy teeru. Waaye tamit dafa am beneen préparation boo xam ni dañ ko war a préparer suñu bopp pour weer bii nga xam ne mooy weeru koor. Préparation bi si njëkk mooy an niyatu as-sadiqa wala an niyatu as-saliha, yéene bu rafet. Lan moo tax ngay woor? Lan moo tax, ban yéene nga am ci koor gi di ñëw? Kenn ku nekk si ñun war naa xam ban yéene la am ci koor gi. Ndax dama cee am yéene nit ñëpp dañuy woor rek moo tax may woor? Ndax dama cee am yéene dañ maa forcer pour ma woor en tant que jigéen, wala sama borom kër moo ma forcer, wala xale yépp su ma woorulee dinañ ma reetaan, ndax loolu mooy yéene bi? Déedéet. Anniya dafa bokk ci li nga xam ne dafay matal jaamu Yàlla, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbir yépp dafa tënku ci yéene yi, te nit ku nekk la nga yéene loolu ngay am ca la ngay jëf. Tey boo doon julli jikki-jikki rek ñëw rek kàbbar te yéene woo benn waxtu julli, doo am julli. Julli day am yéene. Koor tamit da ngay am yéene bu rafet. Lan moo war a nekk sa yéene bu rafet yow jigéen? Mooy dama bëgg a woor koor gi ndax digle la boo xam ne Yàlla moo ma ko digal, du ma Sàmba moo ma ko digal, du ma Demba, mais koor gi digle la boo xam ne Yàlla moo ma ko digal. Nga am yéene boobu ci sa xol, nga am yéene ni nit dinaa ko woor comme tamit dinaa ko woor comme ni ko Yàlla diglee. Loolu da nga koy am yéene ci sa bopp. Koor gi de fas yéene naa ko woore comme ni ko Yàlla diglee, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. Ndax jullit lépp lu muy def ci kaw suuf da ciy xaar ndigalu borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit da ciy am ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu war a njëkk a def mooy buñ nee weer bi feeñ na rek, fekk ñun rafetal nañ suñu yéene, fas yéene woor te Yàlla rek tax. Beneen bi, bu koor ñëwee, bu ñuy dugg ci koor, nañu njëkk a def li ñuy wax at tawba an nasuha, maanaam tuub gu ñu nangu. Mbokk yi, gis nga tuub lu am solo la. Dañoo dund 11 weer, 10 weer yoo benn yoo xam ni dañ doon lekk di naan di def lépp. Léegi nag benn weer bii ñëw, Yàlla mu ne ñu bii mooy weeru koor, bii mooy weer bi nga xam ne mooy weer dama ko def pour lan? Laallakum tattaquun, dama ko def ngir ragal, ngeen ragal Yàlla. Kon boo ciy dugg, bu ci dugg ak benn bàkkaar. Te tuub mooy li nga xam ni moom la Yàlla gën a bëgg, surtout ñun jigéen. Bari nañu wax, bari nañ dugg dugg, bari nañ génn génn. Kon bu ñuy dugg ci weeru koor bi, au moins nañ def loo xamante ni dañuy tuub, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla li mu gën a bëgg ci jaam bi mooy jaam boo xam ni dafa tuub jëm ci borom bi Subhanahu wa taala. Yàlla ci sa boppam subhanahu wa taala, li mu gën a bëgg mooy ku tuub jëm ci moom. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muslimuna laallakum tuflixuun wala ayyuhal muminuun. Yàlla mu ne tuub leen yéen ñëpp jëm ci Yàlla, yéen jullit ñi, ngir lan? Ngeen texe. Tuub day indi texe, waaye day indi kontante borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit day indi jaamu Yàlla bi ngay dugg, nga dugg si ak set wecc ci ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñun doomu aadama yi, ñun ñëpp ay defkatu bàkkaar lañ. Wa kulluna zu xataa wa xayrul xataa'uuna tawwaabuun. Ñun ñëpp ay defkatu ñaawteef lañ, ndax nit matul. Nit bu fekkee dafay dund ci kaw suuf te du def bàkkaar, du def ñaawteef, dootul nekk nit. Nit mooy koo xam ne dafa manqué. Yonent bi nag nee na ki gën ci kiy def bàkkaar mooy kiy tuub. Kon weeru koor bu ñëwee, ñun jigéen, bokk na si liñ ko war a waajale mooy ñu tuub suñuy bàkkaar ba mu jeex tàkk, nga xam ni dañ ciy dugg te duñu am benn bàkkaar. Beneen bi, ñu rafetal suñu diggante ak doomu aadama yi, jéggalante ci suñu biir. Gis ngeen ñun Sénégal sax def nañ ko habitude, bu weeru koor ñëwee, koo taseel sa mbokkum jullit da nga koy wax baal ma àq ci weer bu màgg bi ñu nekk, mu ne la baal naa la. Gis nga loolu ñuy waxante noonu nekkul lu ndaw, waaye dafa nekk loo xam ne dafay dindi suñuy bàkkaar. Ndaxte nit ki bu fekkee da nga tooñ sa boroom, sa boroom mën na la jéggal. Yàlla boo tuubee da lay jéggal, mais am na bàkkaar yoo xam ni Yàlla du ko jéggale. Kan moo la koy jéggal? Sa moroomu nit bi nga xam ni moom nga ko defal. Kon bu weeru koor di ñëw, buñ ciy dugg ñun jigéen, ginnaaw ba ñu yéene sellalee suñu yéene, ginnaaw ba ñu tuubee suñu bàkkaar yi ñu amoon suñu digganteeg suñu boroom, nañu tuub suñuy bàkkaar yi nga xam ne dañ ko am suñu digganteeg doomu aadama yi. Par exemple, yow jigéen nga, yaa ngi ci biir kër gi, weeru koor ñëw na, nee nañ weer bi feeñ na tey, sukkal say ñaari tànk, jox sa boroom kër loxo, ne ko sëñ bi baal ma àq ci lépp lu ma la mënti def. Su ko defee mu baal la àq, nga dugg ci koor gi. Bu dee sa yaay nga nekkal, nga def noonu sa yaay. Bu dee sa papa noonu, ba si say doom yi ngay jur, ndax nit ki mën na sax amel àq doomam, ndax àq li olof yi di wax, àq dafa sew, te àq dafa bokk si loo xam ne daf ñuy gàllankoor, surtout ñun jigéen. Dëkkandoo yi nga xam ne ñoom nga dëkkal, koo ci mën a dem balu ko àq, wala nga taseeg moom balu ko àq, pour lan? Pour mën a dugg ci li nga xam ne moom mooy weeru koor bi. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Bu ñu paree ci loolu nag, mbokk yi, ñu daal di jéem a nag defal suñu ruux. Gis nga doomu aadama yàpp la ak deret, ñuy dox nii ci kaw suuf, mais li ëpp solo si ñun mooy ruux gi nga xam ni moo nekk ci suñu biir. Te ruux googu, ni nit ki soxlaa lekk, soxlaa naan, noonu la ruux gi soxlaa jaamu Yàlla. Comme da ngay dugg ci jaamu Yàlla gu mag muy weeru koor, da nga war a defal sa ruux googu ci sellal sa yéene ak jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale kenn. Nga wax ni man de sama weeru koor bii ma nekk nii, fas yéene naa see jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale kenn, bañ koo dendale kenn. Bu fekkee da nga ko doon def, nga bàyyi ko. Bu doon daawoo ko def tamit, nga gën a sellal sa ruux. Ruux niñ koy sellale mooy jaamu Yàlla. Gis nga doomu aadama bi nga xamante ne nii ruuxam sellul, yonent bi Yàlla subhanahu wa taala dafa ni kooku moom bakkanam dafa torox. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dasaaha. Yàlla mu ne sell na, texe na ki nga xam ne dafa sellal bakkanam, waaye mu ne sooy na, perte na, torox na si ki nga xam ne dafa tilimal bakkanam. Lan la ñuy tilimalee suñu bakkan? Mooy ñuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu ñu bugg see boole Yàlla ak keneen. Kon dañuy sellal suñu bopp ci jaamu Yàlla kese, rawatina nag ci weeru koor gi. Mbokki jullit yu jigéen yi, ginnaaw bu ñu préparé loolu yépp, war nañoo xam lan mooy koor. Koor jaamu Yàlla la boo xam ni bala nga cee dugg, yow jullit bu jigéen bi, war nga ko xam. Jaamu Yàlla la boo xam ne ni ma ko waxee woon ci commencement bi, kenn sant la ko, borom bi moo la ko sant. Est-ce que ñun rek ñu ñooy woor? Déedéet, dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne même ñi ñu jiitu woon dañ ko doon def. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, farataal naa si yéen koor comme ni ma ko farataalee si ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Kon xeet yi jiitu woon tamit dañ doon woor, mais ak façon bi ñu doon wooree. Ñun nag xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu woor dinañ leen expliquer ni nga xam ni noonu la ko Yàlla farataale. Lan moo tax Yàlla farataal ko si ñun? Laallakum tattaquun, ngir ngeen mën a ragal Yàlla. Kon boo ciy jug dugg, war nga see dugg ak ragal Yàlla, ba boo ci génnee ragal Yàlla boobu dafay continuer. Bëri na ñoo xam ni tey ci koor la ñu tuube, ci lañ bàyyee tux, ci.
Ci lañ bàyyee col gu bon, ci lañ bàyyee njaalo, ci lañu bàyyee lépp. Ndax loolu mooy objectif bi tax ñu daganal, ñu farataal koor, la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Te koor gi boo ci duggee ak ragal Yàlla, ah mbokk yi, da ngay yëg bànneex bi nga xam ni moo nekk ci weeru koor. Ndax weeru koor dafa am bànneex boo xam ne daf ci nekk. Kan moo koy xam? Mooy kiy woor jublu ci li nga xam ne moom mooy ragal Yàlla. Nga woor jublu dugg si biir koor gi, dugg si ak fas yéene am ay tiyaaba yoo xam ne yu baree baree bari la. Bari na koo xam ne tey dina woor am xiif, am mar, comme ni ko ñëpp amee, waaye nag du am dara ca koor ga. Te loolu li ëpp li muy dal woorkat yi mooy jigéen ñi. Dañuy dugg ci koor gi, duñu xam ne ragal Yàlla moo war a làmboo koor gi, waaye tamit dañ ciy dugg, duñu xam lan mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci koor gi. Ndax koor nekkul xiif ak mar kese. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bëri na koor goo xam ni borom xiif ak mar la cay am. Kon da nga ciy dugg ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla boobu mooy ban? Nga xam ni man damay woor, ragal borom bi, sellal li nga xam ne moom ngay def te Yàlla tax. Sellal boobu mooy waral boo xiifee doo nëbbatu lekk, boo xiifee doo nëbbatu naan, boo xiifee, boo bëggee am soxla ci sa borom kër wala ci sa soxna, doo ànd ak moom. Ndax ragal Yàlla googu moom moo lay yóbbee loolu lépp. Ragal Yàlla mooy tax nga ragal lépp loo xam ne Yàlla daf ko tere ci biir weeru koor gi, doo ko def. Téye sa làmmiñ, téye sa tànk, téye sa bët, ba doo xool lépp loo xam ne lu xaraam la. Kon mbokk soxna yi, ñi ngi dugg ci biir weeru koor. Bu ñu yaakaar ni koor gi dañ ciy dugg rek ngir bañ a lekk, bañ a naan, déedéet. Dañ ciy dugg, boo wooree sa gémmiñ dafa war a woor, say bët dafa war a woor, sa làmmiñ dafa war a woor, say cër dafa war a woor. Dañuy nettali ci asar ne dafa am ñaari jigéen ñoo xam ne dañu woor, ñëw toog di waxtaan, di jëw, di jëw, di jëw, di jëw, di jëw, ba jant bi di waaj a so. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo leen ñu ñëw, mu loojuloo leen, ñu looju waccu génn ay lumbu deret. Mu ne leen lii de mooy li ngeen doon lekk seen yàpp moroom. Kon yéen koor gi ngeen koor amu leen ci dara. Te yaakaar naa tey bëri na si ñun ñoo xam ne boo moytuwul, bu ñu deful ndànk wala bu ñu xamul lu ñu suñu diina sant ci koor, dinañ koor te duñu am dara ci koor gi. Woor ba pare topp kaa yi rek, yow kaa yi rek ngay topp, yaa ngi ci lu neexul borom bi subhanahu wa taala, loolu ngay wax. Te gis nga làmmiñ bii, même bu dul koor, amaana la si ñun, maanaam dafa nekk loo xam ne dafay layoog ñun ëllëg yowmal qiyaam. Yàlla subhanahu wa taala mu ne lépp looy wax na nga xam li ngay wax lan la. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla mu ne amul benn kàddu booy génne sa làmmiñ lu dul raqib ak atid ñu ngi lay seede. Kenn ku nekk si ñun ñaari malaaka nga àndal, kenn ki mi ngi sa ndeyjoor, kenn ki mi ngi sa càmmoñ. Soo waxee lu baax, ki nekk sa ndeyjoor mi ngi bind. Soo waxee lu bon, dinañ la may ab diir, boo jéggaluwul borom bi, ki nekk sa càmmoñ mi ngi bind. Kon soo wooree, fexeel ba sa koor googu boo ci dugg ak xiif ak mar, waaye na nga nekk koor goo xam ne danga ciy dugg ak ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki day torox na, nit ki torox na, nit ki torox na ñetti yoon. Ñu ne ko kan? Mu ne mooy ki nga xam ni dugg na ci weeru koor, fekke ko ba weeru koor bi jeex te defu ci loo xam ni Yàlla daf koy jéggal ay bàkkaaram. Te koor weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru goreel la ci safara. Kon mbokki jullit yu jigéen yi, ñi ngi nii di dugg ci koor, nañ ci dugg ak maandu. Koor gi maandu la woote, maandu la laaj. Lu sa yoon nekkul bu ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne doy na bàkkaar rek lépp loo xam ne rek gis nga ko wala dégg nga ko, sa yoon nekk ca. Te bu ñu toppee kaay yi dinañu yàqal suñu koor. Kon nañ ci dugg ak maandu, waaye nañ ci dugg ak woor ci suñuy bët. Woor boo xam ne da ngay xëy suba ba ngoon yaa ngi jàkkaarloog télévision bi di seetaan musique, te ku ne xam na ne musique dafa xaraam, di seetaan yoo xamante ne nii ay film yoo xam ne yu bon la, ay góor ak jigéen yoo xam ne dañuy séq di simmeeku, te xam nga ne loolu seetaan ko dafa xaraam, même bu dul weeru koor, waaye rawatina weeru koor. Kon ni ñuy sàmmee suñu biir ci koor ba duñu lekk duñu naan, noonu la ñuy sàmmee suñu làmmiñ, waaye noonu la ñuy sàmmee suñu bët ba duñu teg suñu bët lu xaraam ci weeru koor gi, ndax loolu dafay yokk suñuy poñ ci koor gi. Waaye tamit noonu la ñuy sàmmee suñuy loxo ba duñu jël yëfu jàmbur. Ni ma koy waxee toujours, am na si jigéen ñoo xam ni bu ñu demee marché, léeg-léeg ñu gis ñu randal poobar, léeg-léeg nga gis ñu randal kaani, léeg-léeg nga gis ñu randal leneen ak leneen ak leneen yu sew sewaan yooyu, buñ ko xeeb.
Am na si ñoo xam ne bu bañ sëñ bi simmee yërëm wékk, nga daal di am loo jël ci poche bi. Gis nga, boo wooree say cër yépp day woor. Liñ la tere woon dafay gën a raw ci weeru koor. Nga téye sa loxo ba nga xam ni doo jël loo xam ne daf laa lewul, waaye noonu ngay téye say tànk ba doo dem foo xam ne dafa xaraam. Yaakaar naa Sénégal moom, bu koor gi ubbee, yu bari tëj na. Kon ki woor war ngaa téye say tànk ba doo dem foo xam ne dafa xaraam, maanaam ci ay musique, ci ay sabar, ci ay fecc, ci ay yoo xamante ne nii amul benn njariñ. Lépp looy def ci biir koor gi, boo ci duggee, na nekk loo xam ni Yàlla dala ciy gërëm. Salafu saalix wala ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, mag ñu baax ñi, ñoom bu weeru koor ñëwoon dañuy bàyyi lépp loo xam ne lu jëm ci mbirum àdduna la, mbirum fo daanaka daawuñ ko def sax, mais dañ koy gën a bàyyi, gën koo moytu, daal di dugg nag ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla bi. Te jaamu Yàlla boobu ngay dugg ci koor gi mooy tax nga dund koor gi, mooy tax sa ruux gi mën a nekk ruux goo xam ne gu sell lay doon, mooy tax mu nekk ruux goo xam ni da ngay génn ci koor gi ruux gi set wecc ci ay bàkkaar. Kon mbokki jullit yu jigéen yi, nañu préparer suñu bopp ci koor gi, waaye tamit ñu préparer ci colka gi. Gis nañ ni Sénégal tey bu weeru koor ñëwee, ñëpp changé nañ seen col ko moom, wax dëgg Yàlla. Nga gis jigéen ñi yiwal, commencé di sol sol gu yiw, di sol sol gu baax. Ñi doon ñi daawul muuru di muuru, ñi daan sol ay mineeg yooyu yëpp ñu wàcce ko. Mais loolu dañ ko war a continuer même bu koor gi paasee, ndax col googu dafa nekk col goo xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko xottil ci Alquran. Jigéen Yàlla daf ko bëgg, daf koo teral, daf ko def mu nekk valeur. Li may wax toujours, tey boo indi woon sa ñaari tàngal, benn bi nga làqarti ko, da ngay gis weñ yépp ci la ñuy ñëw, mais bi ñu àmbale laxas ko ba mu rafet, doo gis benn weñ bu ci ñëw. Tey ñun jigéen lan lañ gën a fonk ci kaw suuf? Mooy or. Képp ku ko am, nooy def? Da nga koy laxas ci benn këyit bu rafet, dugal ko ci boîte, ubbi sa armoire, denc ko fa. Yàlla li mu sàkk ci kaw suuf, lim ci gën a fonk mooy doomu aadama. Ci biir doomu aadama yooyu, lim ci gën a fonk mooy jigéen. Moo tax mu jël jigéen jof def ko muy ëmb di génnee doom. Doom ji mën na nekk góor, mën na nekk jigéen. Kon kiy ëmb di génne doom, kooku Yàlla daf koy fonk. Kooku nag Yàlla bëggul muy génn ci mbedd mi, yaramam nit ñi, góor jàmbur yi di ko gis. Nee naa bokk na ci ñàkk fayda, yow ku jigéen nga sañse ba jekk, góor goo xam ne deful ci yow ñeent ak trans di bànneexu ci sa taar. Loolu ñàkk fayda la. Yàlla nag ñàkk fayda boobu la ñu bañal, ba tax mu ne ñun jigéen ñi bu ñuy génn nañu muur suñuy cër ba dara du feeñ. Gis nga niñ koy defee ci weeru koor, noonu lañ ko war a defee pour toujours. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran, mu ne: yaa ayyuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina. Lan la leen di wax? Yudniina alayhinna min jalabibihinna. Ndax lan? Yàlla mu ne dalika adna an yurafna fala yuzayna. Li si tegu, wa kaana Allahu gafuran rahima. Yàlla mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal say soxna. Bu yemoon foofu dañ naan ñun bokkuñu si. Mu teg ci lan? Ak say doom yu jigéen. Pourtant loolu rek waroon naa tax ñun ñuy roy soxna yonent bi ak doomam yu jigéen, ndax koo bëgg danga koy roy. Te ki ngay roy, ki nga bëgg di ko roy, ëllëg yowmal xiyaam yéenay dekkoondoo. Waaye Yàlla daf ñu ci boole ñun jigéen. Lan moo ñu si boole? Wa nisaa'il muminina, ak jullit ñu jigéen ñi ñëpp nag lañ ci boole, amul xejj amul seen. Lan la Yàlla wax? Mu ne yudniina alayhinna min jalabibihinna. Nañuy wàcce seen kol yi ba muy paase seen dënn yi, nañu muur seen yaram ba mu paase seen dënn yi. Yàlla bi mu ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu koo leeralal ci hadis. Asmaa u ñëw, doomu Abu Bakr as-Sadiq radiyallahu anhu, mu sol yëre yoo xam dafa yaraax, li nekk ci li mu jiital dafay feeñ. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow Asma, jigéen de bu xasee ba gis règle, yaramam dara waratu cee feeñ lu dul xar kanamam ak ay loxoom. Comme booy julli lii feeñ ci yow, jigéen buy génn loolu moo war a feeñ ci. Mu ne dañuy Yàlla lan moo tax jigéen war a muuru? Mu ne zalika adna ay yu'rafna, loolu moo gën a yell pour ñu xàmmee leen. Tey boo muuroo sax dañuy naan jabaru kilifa nga wala jabaru sëriñ nga wala yu mel noonu, mais jullit noonu la war a mel. Yàlla mu ne muuraay bi moo gën a jekk pour ñu xàmme la, yow mi nga xam ni jigéenu jullit nga. Te ba pare mu garantil ñu nag, mu ne bu ngeen ko defee falaa yu'zayna, kenn du leen lor, lor du bari. Gis nga tey dama naan boo duggee sax ci biis nga sol ni nga war a soloo muuru, soo taxawee sax dañ naan la ah soxna si toogal. Ba pare soo génnee dañ lay respecté, góoru jàmbur yi duñ la piis, kenn du la xool xemmam ci yow Loo xam ne lu jaaduwul la. Zalika adna an yu'rafna fala yuzayna. Buñ ko defee, lan mooy garantie bi nag ak lan la ñu Yàlla dik? Wa kaana Allahu gafuran rahima. Yàlla mu ne moom dafa nekk te musta deñ, ku bëri yërmande, kuy jéggale. Kon képp kuy muur say yaram booy génn, yow jigéen, xamal ne am nga garantie ci Yàlla ne dina la jéggal, dina la yërëm. Yàlla lu mu wax def ko, ndax bi mu waxee aaya bi loolu la ko tëjee: wa kaana Allahu gafuran rahiman. Yàlla dafa nekk koo xam ne kuy jéggale la, kuy yërëm la. Kon kuy muur, Yàlla dina la jéggal, waaye tamit dina la yërëm. Te mbokk jullit yu jigéen yi, koor kese taxul, warul tax ñuy muuru. Dëgg la nag, buñ ci duggee war nañu sellal, comme niñ ko waxee woon léegi, waroo cee génn ak ay bàkkaar, waaye war nañ cee dugg ak muuraay bi, waaye tamit ñu génn ci ànd ak muuraay bi. Buñ ko dugg rek nii rek, solu nii rek, waaye bu ñuy génn tamit nañ ci dugg, nañ ci génnaale ak muuraay boobu. Ci loolu sax dañ ciy wax ne muuraay boobu ñu bëri na ñoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu ko wala amuñu ko. Ñu siy lancé waale appel ne ñun waa Muur Say Cër dañuy muur nit ñi gratuitement. Soxna yi du ñu dem si kenn nag ne la kaay ñu muur la, waaye ku bëgg a muuru, boo jokkoo ak ñun wala suñuy njiit, dinañ la muur, may la kol, jàngal la. Di leen woo ci suñu bis bi nga xam ne ñi ngi koy amal le 21 ci koor gi, muy samedi bu njëkk ci koor gi, fële ci université Cheikh Anta Diop. Su ngeen ñëwee di ngeen fa déglu ay waxtaan, waaye dinañ fa muuraate. Képp ku bëgg a muuru, boo ñëwee dinañ la muur, may la ay kol, te duñ la bàyyi noonu, dañ lay jàngal. Su ko defee li ñuy wax ci koor gi nii dina fekk yow boo fekkoon ñi nekk ci suñu groupe yi, yi ñuy wax ci koor gi yépp xam nañ ko, parce que oustaz yaa nga fa di leen ko jàngal. Kon loolu woote wa bu ñuy defaale. Kon bokk na ci ni ñuy préparer koor gi, buñ ci duggee, ni ñuy defaree suñu ruux mooy li ñu Yàlla sant ñu def ko, surtout ñun jigéen ci muuraay bi. Waaye tamit li ñu Yàlla sant ci jaamu Yàlla gi yépp buñ ko fàtte ci koor gi, nañ ko ci boole waale. Jaamu Yàlla gi fi may dugg ci jaamu Yàlla gi fii mooy déggal suñuy waajur. Gis nga, booy woor te leneen li la Yàlla sant di def, leneen li la Yàlla sant defoo ko, koor googu dafay niil. Jullit bu jigéen bi, surtout ñi nekk ak seen yaay yi ci biir kër gi, nañuy jaamu Yàlla ci seeni wayjur, surtout ci weeru koor bi. Yow nga woor tëdd rek di nelaw suba ba ngoon, wala nga yor sa portable, yor sa téléphone, sa yaay nekk ca waañ ba di dukki dukki, di dem ak a ñëw. Ah, bu la woowee nga ciipatu wala nga mer, ah man dama xiif, déedéet. Ay waajur, li ñu Yàlla sant ci ñoom, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ëf sax wala ah waroo ko wax say waajur. Islam daf koy tere, rawatina ci weeru koor. Nañuy dugg futteeku, surtout jigéen ñi amagul borom kër, jànq ji, ñi sëyeegul nekk ci kër yi. Bu leen bàyyi seen jabari càmmiñ yi rek ñu dugg ci biir waañ bi, bu leen bàyyi meer yi rek, yaay yi ñu dugg ci biir waañ bi. Néew na jànq boo xam ne mooy préparé xëdd seen biir kër. Moom kay dañ lay yee ne la xëdd bi pare na. Léeg-léeg sax nga tàyyeel ba ñuy xëdd. Te bu ñu ñëwee ci àttey koor di ngeen xam ne xëdd sunna la. Kon jigéen ñi, surtout ndaw ñi, préparation bi boole leen ci baax ci seeni wayjur, surtout ci biir weeru koor bi, di leen dimbale, di leen jàppale ci kër gi, di leen di am xol boo xam ne bu rafet la. Am na ñoo xam ni jengeen yeeg ñangeen yeeg ñooñu, bu ñu wooree rek seen xol yi day tàng, dañuy gaaw a mer. Loolu ëpp naa def. Beneen bi, préparation bi, nañu préparer suñu bopp, suñu waxtu ci koor gi. Bari na ñun ñoo xam ne dañuy woor, waxtu yu am solo ci weeru koor bi dañ koy sàggane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit bi am nga ñaan goo xam ne ci koor gu ne, weer bëccëgu weeru koor bu ne, Yàlla du ko delloo. Ñaan googu xam nga fan la nekk? Diggante timis ak bu dog di waaj a jot, 5 minutes, maanaam dañuy joxe exemple 5 minutes avant dog di jot. Am nga fa ñaan goo xam ne soo ko ñaanee, Yàlla subhanahu wa taala daf koy nangu balaa ngay dog. Ñu bari si ñun foofu fan lañ koy passé? Ci série yi, télévision bi, di xool yoo xam ne dañ lay def ay reetaan, loolu lañ lay def, duñ la fàttali Yàlla, duñ la fàttali yeneen. Yow yaa ngi xool ne da ngay dàqaale koor, mais yaa ngi bàyyi tiyaaba bu rëy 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 ak benn bénéfice bu mag ci koor gi mu romb la. Te loolu da nga ci war a préparer sa bopp ne man de koor gii fas yéene naa heure boobu bu jotee ma jàpp ba sell, tàllal sama loxo sama boroom di ko ñaan ba heure dog jot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag heure dog heure nangu ñaan la. Te gis ngeen soxla yi nu mu baree, yitte yi nu mu baree. Kon heure boobu nañ ko fexe lu ñu mën suñu kemtalaay kàttan. Suñ ko munta jàng alquran, suñ ci munta def ay zikr, suñ ci munta wax lu baax, ñu nekk ñoo xam ne dañuy tàllal boog suñu loxo suñu boroom di ko ñaan. Su ko defee mu may ñu balaa dog a jot.
Su dog jotee nag, ñu daal di dog, daal di am mbégte bi nga xam ne mooy première mbégte kuy nga xam ne dafa woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Li saa'imi farxataani." Nee na aji woor gi dina am ñaari mbégte. Bu njëkk bi mooy su dog jotee ba ñu taaj kaasu café bi ak mburu bi, nga ndogu, fekk ñaan nga, daal di dog, kontaan lool. Mu ne ñaareelu mbégte bi mooy boo taseeg borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp, ñu taseeg suñu borom, fekk ne woor nañ koor goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nangu na ko. Kon nañu fexe ba suñuy waxtu ci koor gi, nañ ko programmer balaa koor gee ñëw. Ñu am waxtu boo xam ne si la ñuy nelaw, waxtu boo xam ne si la ñuy yeewu, waxtu boo xam ne si la ñuy jàng Alquran, waxtu boo xam ne si la ñuy def zikr, mooy def ay astaghfirullah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Ndax yooyu dafa nekk mbir yoo xam ni Yàlla daf la ciy bindal tiyaaba yu baree baree bari, waaye rawatina nag ci weeru koor. Su ko defee loolu ñu préparé ko, ndaxte li may wax rek ne waxtu mbir la boo xam ni dafa am solo. Waykat bi nee na: "Daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna al xayaata daqaiqun wa sawaani." Mu ne gis nga sa xol bi ni muy tëf-tëfee nii, dalay wax ni dundu doomu aadama ay minute la ak ay seconde. Comme que nag ay minute la ak ay seconde, weeru koor bariwul. Yàlla lu mu wax? Ayyaaman maadudaat, ay fan la yu ñuy wàññi. Bari 30 fan wala 29 fan, bari ba bari 20 fan ak 30 fan. Kon nag fan yooyu noonu nga xam ne mooy weeru koor bi, sa waxtu yi màng ko ci def lu baax, màng ko ci jaamu Yàlla, màng ko ci neexal sa koor. Neexal sa koor mooy lan? Préparer ko, dugg ci ak xol bu sell, préparer ko ak jaamu Yàlla, préparer ko ak def lu baax, préparer ko ak wax lu baax, préparer ko ci sa ruux, préparer ko ci wàññi ay nelaw. Nelaw baax na de, mais nga wàññi ko waxtu bi. Xoolal ni nga ciy organiser ba li ëpp ci koor gi du doon nelaw. Imaginel nga woor, xëdd, tëdd di nelaw ba 5 heures, waxtu julli passé na, raw na, romb na la, romb nga tiyaaba bu bëri raw na la. Wala am na ñoo xam ne moom balaa ñuy jug timis di waaye jot. Am na ñoo xam ne seen waxtu koor lan lañ koy passé? Si grand place yi, parce que lan lañuy dàq koor. Baat bi gën a danger ñun waa Sénégal ñu koy jëfandikoo, damay dàq koor. Yow gan gu màgg ñëw, gan gu sell ñëw, gan goo xam ne da nga cee war a jaamu Yàlla, gan goo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon dañuy nekk 2 weer, comme ñun faaleen yi dañuy, bu ñu bëgg sañoon, wala njaayeen yi dañuy bëgg mu nekk 2 weer ndax jaamu Yàlla yi. Yow nga ne da nga koy dàq. Te kat maal asaf, li gën a metti mooy la nga koy dàqe, sa temps ba nga koy dàqe mooy si lu naqari borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokki soxna yi, ñu ngi nii di dugg ci biir weeru koor. Liñ leen di dénk mooy nañ ci dugg ak yéene bu sell, nañ ci dugg ak yéene bu rafet, waaye nañ ci dugg ak sellal suñuy jëf, suñu digganteeg suñu boroom, waaye suñu digganteeg suñuy moroom. Moo xam suñuy boroom kër la, moo xam suñuy wayjur la, moo xam suñuy doom la, moo xam suñuy dëkkandoo la. Waaye nañ ci dugg ak sellal suñu ruux ci jaamu Yàlla. Ndax ruux doomu aadama, soo ko sellalee si jaamu Yàlla, da ngay am xol bu neex, tumaniinatul qalbi ngay am. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Jaamu Yàlla dafa neex ci xol, surtout nag nga woor di ko def. Kon nañ ci jaamu, nañ ci profité lu baree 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 bari, dugg si ak jàmm, waaye tamit ñu fexe génn si ak jàmm, incha Allahu rabbi. Kon ci gàttal, lii mooy suñu première émission bi nga xam ni moom lañ leen indil ci wàccaayu ci jigéen ak weeru koor. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngeen topp ñu nag ci suñu émission yi, waaye tamit ñu di ñaan Yàlla ñu dugg si ak jàmm, waaye ñu génn si ak jàmm. Te ñu xam ni am na ñu ko fekke woon daaw ak daaw jéeg, ren ñu ngi ci biir suuf. Kon ñun ñu am occasion fekke ko, nañ profité ci weeru koor. Di leen jox dig daje semaine bii di ñëw, incha Allah, si jigéen ak weeru koor. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.